Wax ak xaritam yi moom Reug Reug gaare na otoom, Talla Mbaye ngi dugg si otoom. Verdict bi daanu na, Sa Thiès mu ñu jox victoire bi. Lan lay wax?
Ah, waxtaan nañu daal ci jàmm, waxtaan ci salaam.
Waaw.
Ñoom ñooy suñu kilifa.
Waaw.
Dénk nañu ñaari camp yëpp, ku nekk liñ la war a wax.
Waaw.
Li ci des nag ñoom ñoo ko yor. Buñ ci jógee tamit, xale yi tamit jéggalu nañu. Ah, buñ ci jógee rek, ñu ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñu xam ni ñu ay ndaw lañ, dañuy daan seen doole. Ñoom ñooy suñu kilifa. Bu ñu déggee coow, danañu woolu xale yi, laaj leen lii nu mu demee, kenn ku ne wax sa xalaat. Ñoom it ñu yedd leen. Li ci des nag, jàmm rek lañ ciy xaar. Yàlla def ko ak sutura.
Mais verdict bi nga xam ne moom la CNG def, génn, maanaam supprimé bële, jël Sa Thiès jox ko ndam li, loolu loo ci wax en tant que?
Waaw, ah, man awma dara lu ma ciy wax, parce que bu ñu fi jógee. Bu ñu fi jógee, danañ toog ci jàngat. Waaye daal jàpp naa ne
Da ngeen jàngat, da ngeen di contre recours wala?
Ah, loolu nag Moom am na staff, staff bi ñoom ñoo ci xalaat.
appel da ngeen di def? Mais yow yaay manager bi.
Waaw, maay lantinoor, du ma téeg diw.
Waaw.
Waaw, luñ ci xalaat rek. Mais fii ñu jàpp nii daal.
Waaw.
Jàpp nañ ni moom la ñu jox verdict bi. Moom muy Sa Thiès.
Sa Thiès moo daan daal.
Voilà, mu ngoog, waaw.
Noo leen gisee verdict bi, noo leen ko gisee?
Mais loolu noo ko gisee?
Ah, ni moo gisee, lii yàgg na am ci làmb. Mbër bëre ba pare ñu jox kenn daan, ñu nangu victoire, ñu def recours, ñu attewaat, ñu jox kële. Loolu du gan ci làmb, yàgg na am, dimanche jot mu am. Sport individuel la, mais sant Yàlla rek. Ndax ñaari xale yi doon bëre, kenn démérité wul. Jaay nañu làmb ji, wane nañu fulla, wane nañu fayda, wane nañu jom ba mbir mi jeexee ci nii. Reug Reug, booy xool ci génération, moom moo ci xale boo xam ne moom kese lañ naan am na benn defet ak amul benn defet. Kon moom war na sant Yàlla. Na xool li ci kanamam. Ñu gën a góorgóorlu. Ñaan réew mi jàmm. Ñaan Sa Thiès jàmm. Ak ñi mu àndal ki bokkam. Ñaanal ko Reug Reug ak ñi mu àndal ki bokkam. Dañu xam ne lii fo la, sport la. Bu jeexee jeex na, ñu xooliwaat leneen.
Sa Thiès bi mu génnee léegi dañ ko laaj, mu ne moom bu fekkoon ne daa wax lu ñaaw wala Reug Reug wax ko lu ñaaw, jéggale na. Te mu ngi koy jéglu ndax bi mu dégloo yaay Reug Reug la wax.
Ñoom ñaar ci biir. Ñoonte nañu.
Wax na ko. Balonte ak
balonte. Man mi di ménager Reug Reug itam. Ñoom ñëpp kenn déggee ne wax naa lu la dérange, nag ma ci jéggal. Man manager mooy interlocuteur mbër. Day défendre mbër jusqu'à bout. Ñun ñooy seeni avocat. Dama nekk ci sama rôle nag. Bu jeexee nag jeex na. Ñëpp ci jàmm lañ ma xam ak salaam ak wax ju rafet ak def lu baax. Ci boobu sommet yoon it laay continuer. Ndax fi ma bokk sañu maa def lu bon.
Mais est-ce que félicité ngeen Reug Reug en fait bi ko victoire bi?
Xanaa yow amoo dégg, ñoom ñaar ci biir la ñu kafante.
Non, yow en tant que ménager, parce que xam nga coow Non, li ma bëgg wax mooy.
li ma wax léegi nii doy la. Yow dañ laa jiitu.
Waaw, dama lay laaj, même ma laaj.
Ma ne déglu ma. Li ma wax dafa leer. Nee naa verdict wàcc na. Su fekkee leneen day am, staffu Reug Reug ñoom ñoo daje seen biir. Ñoo xam ndax dañuy appel am appeluñu. Waaye fii ma toll, maa ngi félicité Sa Thiès ndax moom lañ jox verdict bi.
Il paraît que mas ngaa yore Sa Thiès, dégg naa en tant
Ah oui, sama doom la, wax na ko léegi. Maa ko njëkk engagé ci làmb. Ci bàyyi ma amee carte ménager, ma delloo ko ko, dara ñaawul. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm.
Mais laal bi laal xaalisu mbër bi nag, sa acteur ma ne dagg na.
Waaw, loolu c'est normal. Bu fekkee dañ ne la tuusal, nga war a tuus 10 minutes, nga dem def 15 minutes wala 20, yaa tooñ.
Bien sûr.
Bu fekkee dañ ne la temps mystique 15 minutes la, nga dem bëgg a dugg 20, 25, dañ ne dagg. Tartan bi bu fi kenn taal nga taal fi, dañ la laal. Yu mel noonu lañ leen daggee. Yooyu moom ay détails la quoi, yàgg na ci làmb.
Yàgg na ci
moog làmb ànd. Mais gars yi, sant Yàlla rek.
Jaajëf.
Jaa ngeen jëf.
Alors mi ngi noonu, ah, Pala Mbaye bi moom moo doon wax. Donc ñun li ñu bëggoon xam moom mu félicité à l'égard de nos micros, mu félicité ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Félicitation boobu la ñu bëggoon dégg, loolu tax moo xoon am tuuti tuuti werante, mais quand même leeral na. Yéen a ngi en direct fi nga xamante ni moom mooy Sans Limites TV, ñu ngi fii ci CNG, donc jëm a jël li nga xamante ni moom moo am après verdict bu ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, moom la ñuy jox victoire bi, voilà.
Moom nag mooy engagé Reug Reug sax au niveau international. Léegi.
Lii du waa TV TV.
Ñi ti, mais nag lu fi leer waa TV TV.
Non, non, balaa dara xew, xaaral ma xool seen biir ndax amul ñi doon def nii keroog.
Ah.
Ñu doon def nii.
Déet waay.
Waaw.
Ci plateau bi ñu nekkoon.
Waaw.
Waaw, man de bougé naa. Lamine bougé na. Fadam bougé na, Tapha Gueye bougé na, mais action, est-ce que action de feu day indi loolu?
Non, non, ñi doon def nii daal, bu dee seen micro yi dañ ko rocce quoi.
Waaw, ah, déet waay. Non, yow sportif nga et puis nit ku kii nga quoi, nit ku baax nga, macha Allah. Mais de wuyu si nga tey en tant que agent ànd ak menace bi ak mbër mi. Bi ngeen duggee ba génn, lan moo nekkoon wax ji et puis ndam li nga xam ne jox nañ ko Sa Thiès, yow en tant que ku yore Reug di kilifaam, noo gis ak loo ciy wax?
Waaw, santaat Yàlla bu baax rek. Julli ci sang-sang yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Santaat bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di sant suñuy waajur. Di sant wax dëgg Yàlla ci sëriñ yi nga xamante ni moom lañ jokk, moom lañ jokk. Ku mel ni sëñ Abdou Karim Mbacké Falilou. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér.
Amiin.
Ak kullu xalif général bu fi nekk rek. Sëñ Mountakha Mbacké itam yàlla na fi yàgg te wér lool.
Amiin.
Waaw. Comme ni nga ko waxee, tey dañ ñoo convoqué woon pour audition. Audition bi nag mu ngi porté woon ci dernier face to face bi nga xamante ni moom moo amoon. Donc ci lañ ko doon laaj. Voilà. Donc CNG laaj nañu, tontu nañ leen aussi li nga xamante ni moom lañ leen tontu. Ñoom bu soobee Yàlla ñoom danañ ko càmbar. La ma fa mun a wax rek mooy xanaa di rappeler la jeunesse sénégalaise. Wax dëgg Yàlla ñu gën a wane yar. Dégg nga, la jeunesse sénégalaise laa wax. Waxuma gauche wala waxuma droite. Nañu gën a wane yar, surtout sport. Di wane fair play. Sport du yëfu animosité. Encore une fois. Ñun ñëpp nañ yaraat suñu bopp. Buñ dajee ci bërëb, bu kenn wax ne mbedd mi mbeddum buur la.
Lu ne koy def.
Wala lu ma neex lay def wala sama yaay. Non, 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 du loolu. Gis ngeen doomu aadama da ngay am savoir vivre. Te benn paakat daa fekk ñuy waxtaan ak doomam, mu ne ko, géejuwaay googu sax la woon, Canada. Mu ne ko yaru ak savoir vivre lu la gënal? Mu ne ko yaru. Mu ne ko yéen, qu'est-ce que vous appelez yaru? Mu ne ko yaru yéen ni ngeen koy wooyee mooy du ma def li ndax sama nijaay ngi nii, nga sëgg waaf. Loolu mooy sa nijaay bu fi nekkul di nga ko def. Du ma def lii ndax sama papa, bu fi sa papa newul di nga ko def. Donc nit da ngay am savoir vivre. Savoir vivre nag moo englobé lépp. Fu ma munti taxaw, sama kër laak mbedd mi laak fu munti doon, ma xam ne comme sama biir kër man du ma fa damm chaise, sama biir kër du ma fa tufli, sama biir kër du ma fa def naka su dul noonu. Fu ma munti taxaw à travers le monde entier, ma am benn comportement boobu noonu. Kon nit ñi nañu gën a yaru. Yaakaar naa ne audition yi yëpp li ko indi mooy wax dëgg Yàlla ñàkk a yaru xale yi, indiscipline bi. Nañ gën a yaraat seen bopp. Voilà.
Solo. Léegi victoire Sa Thiès, CNG jox na ko ko, loo ci wax?
Waaw, loolu sant Yàlla bu baax rek, sant Yàlla bu baax, ndax gis nga kii wuti moom mooy ñàkk, kii wuti itam moom mooy am. Sa Thiès dafa wut si woon, Reug Reug dafa wut si woon. Kon bu fekkente ne Yàlla dogal na lamb ji demee ni mu demee, ñoom ñu dugal recours, Yàlla dogal CNG jox leen recours, du ñu mun na ci dara lu dul ne leen félicitation, Yàlla na leen ndam di jik. Ñun liñ ci jëlee, ñun itam Yàlla na ñu jik bu ëllëgee incha Allahu taala, fa nga xamante ni fa lañ bëgg a yegg, Yàlla na ñu fa Yàlla yeggale. Ndax ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, du ay question ay défaite ak ay victoire. Comme li may faral di wax rek, dafa am yoon woo xamante ni moom lañ jël ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Jàpp nañ ne incha Allahu taala dinañ fa yegg. Loolu ci am solo.
Kon maanaam buñ la déggee, maanaam recours bi yéen nangu ngeen ko, kon du ngeen def li nga xam ne moom la ñuy wax appel.
Waaw, loolu moom xam naa paa la moom moo ciy addu, parce que bu appel di am itam.
Mu ne loolu staff bee ciy addu de.
Waaw, waaye comme xam nga yeggaguñu itam te CNG laa nekk taxaw nii.
Waaw.
Donc ñun ñu ngi ñibbi nii. Ok, bu ñu ñibbee nag, xëy na dinañ concerté wu.
Mais nangu ngeen kon li fi CNG joxe, nangu ngeen?
Non, c'est-à-dire du question nangu ak bañ a nangu. Maanaam xam nga CNG joxe na dogal.
Waaw.
Ñun li ñu jàpp mooy bu ñu demee.
Waaw.
Danañ toog ñi nga xamante ni moom mooy staff bi ba xam rek naka la ñuy procéder.
Xoolaate daal.
Waaw.
Mais dàqu ngeen kon recours, maanaam def appel, dàqu ngeen ko?
Lu ne mun na am.
Appel mën naa am.
Appel mën naa am. Mun nañoo ne itam nañ bàyyi rek.
Ngeen bàyyi rek.
Waaw.
Mais de am na loo wax léegi bi ñuy commencé Fadel, parce que nee na ñi doon douze ak yooyu, te xam nga des fois reporter dañu xaw a sonn ci làmb ji nag. Te yéen a yor mbër yi.
Waaw.
Parce que lu ñu def rek ñu ne reporter yi dañu far ak diw, dañu far ak diw.
Waaw.
Te fekk na reporter yi, pour man, si sama gis-gis, ci li ma xam, seen liggéey la ñuy def. Dafa fekk ne nag, xam nga keroog bi Liliane Gatoum di reporter Sénégal ak Égypte, Yaa ngi dégg? Du yaa ngi ko doon seetaan?
Waaw.
Est-ce que dégg nga émotion boobu mu waxee?
Waaw.
Ku ko dégg nga yaakaar Sénégal la faral. Mais maanaam émotion moo ñëwoon toll foofu. Pour man ñi ne woon ci plateau bi ma nekkoon, muy Tafa gi wala muy Fadam, ñu doon bouger, bouger wuñu parce que pour man dañu far ak Sa Thiès wala dañu contre Reug Reug. Loolu laa jàpp.
Waaw, loolu Loolu Babacar, xanaa da ngay jàppale say confrères.
ma gis contraire. Waaw.
Man déjà ba léegi tudduma tur.
Waaw, non, ma
Man aussi ku ma doon yaa nga fa woon. Non, non,
Damaa fekkee ba kenn lay laaj.
Wuyu ma, demal nag rek.
Ñun ñoo bokk làmb ji.
Waaw.
Parce que ñun Reug Reug bañ koy topp.
Waaw.
Defe naa ba ma koy defe naa def naa ci moom vidéo maak Lamine.
Waaw, boo
Vidéo boobu saaga yoon dégg nañ ko. Parce que dañ ñëwoon dañu far ak moom. Parce que ñun li am ci moom lañ doon wax ci mën a bëree, ci champion gi mu war a doon ëllëg. Defe naa lañ doon wax tey jamono prouvé na ko.
Wuyu ma.
Waaw.
Maanaam boo dégloo rek ma wax la.
Baxal.
Yéen ñeent yéen a fa toogoon.
Bien sûr.
Heureusement.
Waaw, quatre lañu woon.
Lamine, lépp luñ ko wax ne ko laytee la ko waxal, xam na li ci dëgg, xam na li ci dul dëgg.
Yow nit ku baax.
Yow Babacar, buñ la ne Leyti waxal na la dara wala bëggal na la lii, di nga xam ndax safaan laa la bëggal wala lu baax. Yéen ñaar dem ngeen. Fadam, jàpp naa ne jàmm la ñu seq. Man awma problème yooyu. Maanaam gis nga comme li ma lay wax nii sax, c'était pour indi benn ambiance rek.
Dimbalak quoi.
Man nekkuma ci dynamique boobu.
Dëgg la.
Maanaam bu neexee Fadam, na fara ku ko neex. Bu neexee Moustapha Guèye, na fara ku ko neex. Yow faral ku la neex.
Man sama micro laa faral ak waa ak yaay.
Dégg nga ko? Maanaam pour wax la rek ne la man nekkuma ci dynamique boobu. Tafa Guèye, le tigre de Fass, sama grand la. Comprendre nga? Moom xam na, man xam na.
Xamante ngeen.
Comprendre nga? Xam na ne liy jóge ci lu ñaaw ci sama làmmiñ wi jëm ci moom du am. Ban njariñ la ma amal man?
Dara.
Ban njariñ la ma amal? Jox na ma cër, respecté na ma, moom laa ko delloo. Wala sax man mii xale, man maa ko jox cër, respecté ko, mu delloo ma ko. Kon ça passe. Lenn daal laa xam ne bëggoon naa ko wax mooy CNG moom la ñu dënk lamb ji.
Mooy.
Dënkuñ leen ko yéen reporter yi nag.
Déedéet. Loolu moom am na.
Dégg nga ko?
Bu baax.
Comme moom CNG lañ ko dënk. Te dañoo ne bu amee litige, ku nekk am na droit dugal sa recours mu dem CNG. Wax amu fa. Wax amu fa. Dugalal recours rek, boo ñëwee CNG luñ la jox nga xam ne moom lañ la jox. Moussa Fall, barke démb ci guddi dama ko woo ne ko félicité ma.
Moussa Fall bu Sa Thiès.
Dégg nga ko? Bu bët setee.
Waaw.
Comme yow xam nga li lay yoon may.
Nga def.
Bu ko defee yow, bu Yàlla dogalee nga dugal recours, bu la Yàlla joxee, ma mun a ñëw ne la félicitation.
Bien sûr.
Wax ji jeex. Fii amul affaire animosité.
Bien sûr.
Baye Ndiaye moo ma yee tey téléphone 7 heures.
Parce que
Moo ma yee téléphone. Kon am na yoo xamante nii maanaam ñun ñëpp benn lañu, ñun ñëpp famille la. Ñiy topp mbër yi nag ak fans club yi surtout, ñoom lay ñaax. Parce que mbër yi ñoom ñooy dugal fans club yi itam ci animosité bi ñuy def nii. Parce que sénégalais ci boppam xëy na moo amul mantaalu xam ne kii li muy waxante ak kii du guerre, du xeex, bañu ko. Mais dañuy jaay seen bés parce que ñoom ñooy mayante xaalis.
Bien sûr.
Malheureusement jeunes yi duñ ko comprendre noonu. Dañuy dégg kii mbër mii wax kii lële kële delloo ko ko rek. Yow da ngay jàpp ne kii kat li tax mu wax li mbër mi mën naa ko mun a fajal, mbër mi sax mënu koo faj. Boo ñëwee fii di daanu yëseeg damm sees ak yu ñàkk fayda yu kenn xamul, jaru ko. Réew mi ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Arène bi ñun ñoo ko moom. Ndam li musul du mus a génn Sénégal.
Bien sûr.
La preuve en est que tey bu Sa Thiès génnoon cepp dem di war a bëre Guinée Bissau Guinée, ñun la ñu xam ak la ñu mën yëpp ci moom lañ koy def pour mu am ndam.
Bien sûr.
Reug Reug noonu aussi kazalika. Kon lan moo tax loo xamante ni benn daanaka benn 15 minutes rek daanaka moom moo leen boole, ñu war fay yàq loo xamante ni kenn xamul lan la. Waaw, nañu gën a yaraat suñu bopp te lamb ji nag ñu bàyyi ko CNG.
Reug fu mu jëm?
Reug, yàlla nañu Yàlla may beneen adversaire rek. Ñun moom Ah, incha Allahu taala, ñaan nañ ko Yàlla de.
Dina bëriwaat ren. Contacté nañ la wala contacté?
Reug moom xam nga ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla du xanaa lim nekk ci suñ loxo. Li may wax rek, Reug moom c'est un champion confirmé.
Bien sûr, loolu kay leer na.
Wax dëgg Yàlla, te li ma wax fii ci biir CNG rusuma ko wax ci caméra yi. Wóor na ma ne bu Amérique ne woon da ngeen a war a indi benn mbër mu bëre, waaye kat Bu daanoo dañuy bombarder réew ma. Leer na ma di ngeen yóbbu rek. Waaw.
Mbood mooy dem.
Waaw.
Ndeysaan.
Assurance la.
Rëg.
Rek nekkul maanaam produit chaque jour li may wax gars yi rek du produit boo xamante ni maanaam pour lambu Sénégal la. Bijou la. Te li ma wax ñii mooy li ci nekk. Coono bi ma ci daj ñi yëpp. Jàppatuma sax caaro yi ñoo ko teg ci sama loxo, wala dama koy xool ni sama rakk, wala dama koy xool ni jarbaat. Déedéet, damaa jàpp ne Sénégal ñoo ma dënk rek, ndax vu li ma représenté. Te bu ma ne Sénégal ñoo ma ko dënk, ñeme naa sax wax ne damaa jàpp ne Afrique ñoo ko teg ci samay loxo. Parce que quand même lu ñu munti wax, il représente tout un continent.
Alors muy noonu, donc ñu ngi léegi CNG. Gis ngeen ni manager wala sax agent wu ki nga xamante ni moom mooy.